Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ngeen may ma rek ma nuyu ministre de l'Intérieur. Ñu ngi koy ñaanal itam bu baax, ndax itam am na loo xam ne ëlëm na, jaaxal na ñi dëkke réew mi yépp. Agression yi bari na, hold-up bi bari na, injustice bi bari na, ñépp kenn nelawatul ba yandoor. Ba tey rek dégg naa ku ñu agressé, agression bu mbette mi jël lu bari ci moom tey rek ci fajar. Di ñaan nag Yàlla dimbali leen, doole dimbali président ba li ñu bëgg ci njub ak stabilité ci réew mi, Yàlla defal leen ko, te mu ànd ak taxawaay nag, te mu ànd ak taxawaay nag, te mu ànd ak taxawaay nag.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.